Ñun la ak suñu cheikh bu baax bi Badara Ladiane ak sama mag Modou Ladiane ak suñu nijaay, suñu kilifa Baye Xaali Samb mi ngi ne toog, ak Cheikh Diop ñëw na fi aussi, ak waa Ngourane yëpp daal. Ñuy am mbégte bu baax nag vraiment teew fii tey ci li nga xam ni moo ni fi boole ñun ñëpp, muy ak mbokk. Di ñaan yàlla na ko Yàlla saxal, yàlla na ko Yàlla saxal, yàlla na ko Yàlla saxal ba suñu ay sët ñëpp di ko def. Macha Allah, am na solo trop, parce que comme niñ koy waxee rek, nit moom mënoo ëpp say mbokk, mënul nekk. Kon nag yàlla nañu Yàlla dimbali ba solidarité bii ñu am ak lii ñu jógteel pour gën a jëmale kanam, incha Allah, famille Ladiane, Yàlla defal ñu si ndam te dinañu ko si defal incha Allah. May profité di nuyu sama nijaay Paate mi nga xam ne moom mooy président bi. Macha Allah, liggéey bi rafet na trop. Di sant bu baax aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu dalal tey di waa Sébikotane. Macha Allah, organisation bi am na solo trop. Man nag côté bi nga xam ne bëggoon naa ko ci wax rek mooy surtout gën a soññaat suñu bopp ak tamit suñu rakk yi ci valeur yu baax yi, parce que ku ne xam na ni jamono dañoo toll jamono boo xam ne yàqu dafee yomb trop, te loolu ñëpp xam nañ ko. Te ñun waa famille Ladiane ñu ñuy bàkke loo xam ni man daf maa neex trop, te Yàlla xam na ni dama koy sàmm bés bu nekk, dama koy bàyyi xel, dama koy sàmm, parce que nit doo ñàkk fayda. Bu ñu la waxee ne say maam nii lañ daan dundee ci ak ngor, muy wax bu rafet boo xam ni suñu maam Cheikh de Thialaw Seck ca Nguraan daf ko daan wax, suñu maam Cheikh Alioune Seck sa Nguraan daf ko daan wax naan boo tolloo ci diggante bi gën a metti ci diggante bi, sa junni réer feeñul, ku sant Ladiane daf koo farul. Loolu man damaa jàpp ne ñun waa Ladiane yi yépp war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, tey fexe ba loolu bañ a fay. Waaw, loolu nag bu ma koy wax, suñu papa yi taxul, suñu maam yi taxul, macha Allah, yar nañ ñu si ba loolu mi ngi continuer. Waaye nag dañ si ñaaxaat suñu bopp ñun ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a féetee ndaw di suñu rakk yi, ñu leen di wax valeur yooyu ñu sàmm ko bu baax a baax a baax a baax, mooy ngor. Comme ni ko suñu maam waxee sànq Cheikh Mor ne Ladianeen moom loo am mën na la koo bàyyee, lu mu am mën na koo bokk ak yow, te loolu ngor moo koy joxe. Kon loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Loolu la woon doo waxoon ne dinaa si soññiwaat sama mbokk, sama rakk yi ak ñaaxaat ci suñu bopp aussi. Voilà, fi may kii mujjeele te samay wax rek mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Lii rafet na trop, yàlla na jëm kanam incha Allah, te dina fa dem, parce que ñi nekk ñi nga xam ne ñoo ko sos ak ñun ñi si nekk ñëpp incha Allah, loolu mooy doon suñu yitte. Moom moo si la ñuy bay suñu weewu tànk daal, ba nga xam ne incha Allahu rabbi suñuy doom dinañ koy def, suñuy sët dinañ koy def. Moom la ñuy ñaan Yàlla, parce que suñuy wayjur si loolu lañ ñu yar. Suñuy wayjur dañoo mas di jokkalante, di demalante, te muy lu baax lu rafet, parce que loolu mooy jokk ak mbokk. Ak mbokk moom dañ koy dox, dañ koy dox, sinon rek dootul amati. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, maa ngi jégalu nag bu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamualeykum bokk dëkkandoo yi, salaamualeykum bokki jullit yi fi daje yépp. Ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di yëkkati suñu baat ci turu waa Linguère, di leen jottali nuyoo ñëpp nag, waa Jolof yëpp, waa Linguère yëpp ñu ngi nuyoo. Ñu ngi sagoo mbokk gi, ñu ngi sagoo groupe bi. Lii wax dëgg Yàlla lu ñu neex la, lu ñu bëgg la, lu ñuy sagoo la itam. Lii mënta ñàkk ñëw fi yëkkati fi baat, ngeen xam ñi nga xam ne mbokk gi noonu la doxee, noonu la demee. Waaw, ni mbokk gi doxee ak ni mu demee. Waaw, ndaxte man mii di yëkkati sama baat, Samba Jëleen Ladiane laa tudd, di doomu Serigne Ladiane ak Mandaw Guèye. Serigne Ladiane moomu kuy mag fii nekk Kër Basin wala nga xam ci Kër Basin, ñu doon ko wax Serigne Xàcc. Jëleen Ladiane jur ko. Jëleen Ladiane moomu Alnjaay Baali Ladiane jur ko.
Al Ndiaye Bali daanaka ñun suñu génération, man ni ma ko mën a wax pour ñu bañ a sori, foofu lañ mën a waxee pour nit ñi mën a xam li nga xam ne lii moo ñu meññale ak Ladiane bi. Jël Al Ndiaye Bali boobu ak ñoom Paate Ladiane ak ki nga xam ne kii moo jur sama bay Demba Kuro ñoom ak ñoom Demba Ladiane. Am na ci ñu mu bokk ak ndey ak baay moom Al Ndiaye Bali moom. Ñeneen ñi ci des ñi ñii benn baay la bokk ak ñoom. Sama âge nag permettre ma pour ma mën a wax ne kii la bokk ak ndey ak baay wala kii la bokk ak baay, waaye mag ñi fi toog moom danañ xam li fi may waxee. Waaw, ba tax na kon nag délégation bi nga xam ne bii ànd naa fekk ñoom, sama rakk ju jigéen nañ fi am ay responsabilité ci groupe bi, ci Ladiane famille bi, mu di Maram Ladiane, administratrice la. Xaw ma danañ jox jigéen ñi ñoo wax wala déet, moom ñàkkut ñoo xam ne am na bëgg na ko wax, mbokk yi yëpp dégg ko. Waaw, ngeen xamee ko noonu te ngeen jéggal ma matadi doomu aadama mënuma permettre aussi ma mën a développer lépp, parce que dafa am foo xam ne foofu rek foofu la sama xam-xam yem ci kii bi. Waaw, waaye bi ma présenté woo sama bopp wane ne ci jëleen laa bokk rek, ñi fi nekk ñi ñëpp xam nañ ku bokk Kër Bassine xam nga man maay kan. Waaw, ak ñi nga xam ne ñi ñoom laa fi ànd ak. Samay doomi bàyyee ngi fi, seeni jarbaat, samay jarbaat ñi ngi fi, samay doomi bàjjan ñoo xam ne ñi seen yaay jëleen moomu moo leen jur, wala seen maam jëleen moomu moo ko jur. Jëleen moomu ma nga biir Linguère gee. Sama baay bi muy jógee Kër Bassine booba jëleen mag la, sama bay aale ñoom, sama bay sangule ñoom, sama bay Ndemba Ladiane ñoom, ñoom Demba Kuro ñoom, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñi ñoo nekkoon ak maasam. Waaw, amoon na ñeenti sëriñ la woon, daan nañ ko wax, daan naa dégg ñu naan sëriñ xàcc, sëriñ jama ak sëriñ coro, xaw ma kii ñu ngi leen tuddee woon Mor Amina Ladiane, Mor Amina, sëriñ Mor Amina boobu. Waaw, woo ko mooy ki nga xam ne kii mooy sama bay, moo ñu jur. Sët yaa ngi fi nag, jarbaat yaa ngi fi, doom yaa ngi fi. Bëggoon naa leen présenté ñoom ñëpp, ndax am na ci koo xam ne kii sax mën naa am da ngeen ko faral di dégg ci rajo bi, ndax journaliste la foofu RFM, ñu di ko wax Baye Assane Diaw. Moom laa bëggoon a jëli noonu, moom laa doon xaari fële kii, moom bëggoon na waxtaan ak mbokk yi, ngeen déggee ko noonu. Maa ngi jégalu bu baax a baax nag, xam naa matalewul, waaye itam ngeen xam ne itam sama âge foofu rek la ma permettre pour ma mën a waxee quoi. Maa ngi jégalu bu baax, bëggoon naa xamante xale yi, dinaa leen di dégg nii ci groupe bi, léeg-léeg ma def intervention. Keroog ba nga xam ne bii indi invité nañ Ndeye Diaw, mi ngi fi taxaw, mi ngi fi toog. Sama doom bi ñuy wax Kiné Ladiane yàggut bi mu kii moom itam ci groupe bi mi ngi fi toog. Waaw, ngeen xamee ko noonu daal, pour bañ a guddal daal, bu amee leneen loo xam ne lii war nañ ko ci waxaat wala ay question éventuelles yoo xam ne war nañ ko ci laajaat, du ñàkk mu mën caa tontu. Maa ngi jégalu bu baax, jërë ngeen jëf.
Baye Amady Ladiane bu Sebi bu Noto Guy Jama moom na ni jox kaddu gi incha allah. Xam naa micro bi nag dafa gàtt, mu wax ci turu waa Noto Guy Jama. Tey yaakaar naa ni waa Ladiane ñoo ngi koy doogam gis. Moustapha Ladiane ngeen daan gis ak ay rakkam wala ak ay magam, waaye tey sunu bàyyi moo teew.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu leen di ziare, di leen balu àq, di leen bal àq tam, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla balu jégal. Xëy na dina jafe sax ñu daal di wax nii, ndax wax dëgg Yàlla Olof Njaay day wax ni lu la bett man la. Xëy na mbokk mi wax na wax ji muy tuur bi yàgg nañ ko dégg, waaye tey la Yàlla dogal ñu teew si. Xëy na bu dee luñ mën a wax muy Maodo Ladiane bi nga xam ne mooy borom bis bi, xëy na wax dëgg Yàlla moom xam nañ ko baax, moom Maodo yàgg nañ ko ñëwal tuur tam, bu dul tey war na mat ñaari yoon. Alhamdulilah, xañ na Ñëw nañ ci intention Tafa Ladiane lañ ñëwee. Loolu moom nañ ko xam, ndax wax dëgg Yàlla moo xam ne yëf yi moom toll na ko fu ne moom. Loolu moom maa leen koy seedeel. Yaakaar naa depuis daaw lañ ko jàppoon xawma pour jox ko ko. Après moom bon, li xew ci réew mi xam nañ ko ak situation yi newoon moo waraloon. Bon, moom mu ni ñu waxtaan, ñu ni kon nañ ko bàyyi bañ jàppaat ko. Kon Yàlla dogal na tey ñu ñëw ci turu Tafa Ladiane ak famille bi tam, ndax li mbokk mi wax, Tafa dana dem am ku muy àndal, muy Pape ak i moroomam ñuy dem. Bi ñu ñëw fii tam ñu ngi ànd ak suñu benn mag bu jigéen muy Mati Ladiane, ak suñu benn rakk bu jigéen muy Ayda Ladiane, ak suñu ñaar rakk yu góor, kenn ki mu ngi tudd Aliou Ladiane ak Pape Ladiane. Pape moom yaakaar naa la ñëw sax tuur. Bu ko defee ñu xamee ko noonu. Xëy na li ci am mooy Nuutoo, wax dëgg Yàlla soriwul, mais dafa làq foofu si Nuutoo tam. Yàlla dafa nattu benn wayjur lañ fa amoon bu góor mu tudd Góora Ladiane. Góora Ladiane, Yoro Ladiane mooy papaam. Yoro Ladiane maanaam dafa ñëwoon foofu ci Noto, fekk fi ku ñuy wax sëriñ Muudu Si, di sëriñ daara, di waa ci yéen. Boo demee imaam yi jiite jàkkay Noto, imaam bu mag ba, kooku sëtam la, mooy suñu ndiyaay. Maanaam kon moom ba mu fa ñëwee fekk fa ndiyaayam, dafa ñëw ndiyaayam jox ko doomam bu jigéen bu ñuy wax Mati Si, moom lañ tuddee sama mag bale, Mati Ladiane. Léegi Yàlla dogal na Góora Ladiane, bu fekkee ni mën nañ ko xam, maanaam aji soxna Ladiane la bokkal ak Moodu Ladiane bi newoon Bayax ak Astu Ladiane. Xëy na ñooñu la ñuy gën a xam, bu fekkee famille bi xam nañ leen, muy Góora Ladiane, aji soxna Ladiane bi newoon Pikine tali bu mag, ak Moodu Ladiane bi dëkkoon Bayax fii ci booy dem Kayar, xëy na ak Astu Ladiane, ñoom la ñuy gën a xam. Léegi nag Yàlla dogal na tam bi mu demee noonu, wax dëgg Yàlla ñun doon nañ am ay tuur, ndax ba léegi xale yi am nañ tuur yu ndaw yu ñuy def ci zone bi nii, mais ama ju gox ak gox, réseau ak réseau, moom ci tuur bi lañ ko dégg. Ba tax na kon ñu ngi leen di sargal ci taxawaay boobu tam, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla tënk, Yàlla Yàlla jàppale ci lii, parce que nit amulul mbokkam. Dégg naa ko léegi, nit moom mënta baax ba gëni bokkam, mënta rëy tam ba ëppi bokkam. Waaw, mos na ñëw fi benn tour, benn mbokk mos na fi jël benn wax bu am solo, mu ni nit lu mën di xew koy àndal, àndal ak say bokk. Bu neexee ngeen ko ne ànd, bu naqaree mu dellu say bokkam, nga dellu say bokk. Waaw, ne képp ko tax nga bàyyi say bokk ànd ak moom, bis na ñëw maanaam ñu wax loo yëgul wala ñu def loo yëgul. Waaw, te bu la yóbboo cay bokk bi dalay jariñoo. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ban mañ a ànd ak suñu bokk. Te tam Yàlla dañ koy laaj ëllëg. Waaw, Yàlla daf ñuy laaj ëllëg bokk, Yàlla dañ koy laaj ëllëg. Bu ko defee incha Allah, Maodo ñu ngi lay tatagal, di la ziara, di la bal àq. Sa mag bi tam ñu ngi koy ziara bu baax a baax, di ziara mbokk yëpp, te xam ne daal dañ ñëw premièrement ci turu Tafa Ladiane lañ ñëwee, engagé ko nag li mu engagé, ndax moom bëgg na tuur bi, yitteel na ko, mënul ñëw, ñu ñëw ngir lool. Incha Allah xëy na xale yi ñu ngi ne Saliou Ladiane ak Aliou Ladiane ak Pape Ladiane ànd ak ñun incha Allah. Xam naa ñoom it buñ ci amee kàddu xëy na incha Allah aleykum.
Wa taala yal na Yàlla yërëm ko ci barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey jotaayu Ladiane ni wéet na, wéet na lool, waaye yal na ko borom bi subhanahu wa taala yërëm te xare ko njéggal ci barke Nabi Mustafa. Am na nag ay délégation yu fi dugg léegi, ku mel ne sunu nijaay Lamine Ladiane mi ngi ànd ak Cheikh Fall di jarbaatam, di sunu frère, ak sunu mag ma Diop Gueye, ma Diop Gueye bu yaay Aysa Mbodj Ladiane. Kon ñu nekk tamit ba tey ci délégation Dagana, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ni dal leen ak jàmm seen biir mbokk. Kon nag président, bismillah, am na ay teraange yu fi nekk yoo xamante ni ci biir Ladiane lay delluwaat incha Allah. Xanaa boo jëlee kaddu rek nga jotal ko.
Suñu papa dam yóbbaale na ñëpp, nga xam ne mag la, moo mag tey ci famille fii ci Ladianeen, fii ci Sébikotane. Moom itam ci ndigalam lañ organisé lii, gannaaw ndigalal suñu xalifa, suñu sëriñ di alxaaji Maam Moussa Lo, nga xam ne waroon na teew fii, waaye mi ngi may jot léegi di ma wax ne ma bii dafa fanaan ci gàmmu gi, mu sonn lool, moo ko fi tee teew. Waaye teewut bi mu xëyee yebal na fi ndaw muy jarbaatam di Seexu Omar Ñang, moo jiite woon kaamil bi, doon ñu defal waxtaan bi. Seydina Alioune Lo di doom, moom it Àndoon na ak moom, demoon na kër ga waaye ñëwaat na, mi ngi ci jotaay bi. Kon mel na ni waa kër Alaaji Taala yëpp teew nañ. Ñun suñuy wax ci kàddu kilifa yi la ñuy waxee, ndax ñun amul lenn loo xamante ne nii mën nañ ko wala ñuy def ko lu dul dañ cee ànd ak suñuy kilifa ba jot ci seen ndigal. Lii ñu organiser tey fii Sébikotane, tey la ko Yàlla dogal, waaye bañ ko commencé organiser yàgg na, ndax daaw lañ ko fi jàppoon, Yàlla dogalu ko mu échec. Li ko échecal ñëpp xam nañ ko. Li tëj àdduna bi yépp moom moo ko tëj daaw ba amul. Ñun ñëpp ñu bokk d'accord ne dogalu suñ borom la, ñu nangu ko. Yàlla dogal ren ñi jàppaat ko Sébikotane defee ko fi. Depuis bañ ko jàppee ba léegi, képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sébikotane te bokk Ladianeen te am yëg-yëg ne yow mii kat ci Ladianeen nga bokk, amoo jàmm lu dul bés bii ñëw na. Ñu ànd ci nag ak suñuy rakk ak suñuy mag, ki nga xamante ne tey moo mag tey fii ci kër, ci famille Ladianeen fii Sébikotane, muy Demba Ladiane, mooy borom kër gi. Moom lañ ci ànd ak suñu rakk yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale taxawu bés bi lool lool, mu taar lool. Man defuma dara, dara defuma ko, lépp ñoom ñoo ko def. Kon duñ ci mën a ñàkk a citer ay tur, donte ne mënuñu lim ñëpp, waaye dana am ñoo xam ne foog ñu tudd leen, ndax dañ cee am pas-pas lool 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 lool. Fépp fu gone nekk rek danañ dem luqati ko na ko ñëwal. Waaw, muy suñu nijaay di suñu rakk it ci côté, muy Baba Guèye. Baba Guèye kenn amul fayam, moom ak Mbay Kobar ak Maodo ak gone yi ñu ànd ak ñoom, ñoo jiite gone yi. Wax dëggam Yàlla, sant naa leen bu baax, gërëm naa leen, ndax buñ jàppoon programme bi ñoom ñëpp ñu fase seen loxo di ma xool, lii du am. Waaye dañoo ànd ak man ci programme bi, ànd ak man ci organisation bi, ànd ak man ci lépp loo xamante ne nii ñoo ngi ko fas yéenaa taxawal fii rek, ñu ànd ci ak man. Waaw, kenn nag du suñu mag di suñ jigéen, mu jiite jigéen ñi, muy Ami Ladiane. Ami xam naa ne du mën a wax, waaye Ami kenn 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 mënu koo fay ci famille Ladianeen. Ami yàlla na ko Yàlla fay, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Maa ngi ñaan na ko ñëpp ñaanal, nañ ñaanal ñëpp, waaye moom nañ ko beral ñaan, mention spéciale Ami Ladiane. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, ma nga nee di dem ku ko xamul. Waaw, moom moo jaboote ñëpp, moo jiite ñëpp, moom moo yaatal ñëpp, lii lépp moom moo ko waral. Kon Ami, sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Sant naa sama rakk yi ma ànd ak nag, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi ñoom biig ba 4 heures du matin, man ma tëdd fii na leen continuer leen, ñi fanaan ba set wecc, ñu doog a continuer dem tëdd tuuti, ñëwaat ci kër gi àndaat ak man ci liggéey bi. Kon ñoom jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf it jigéen ñi nga xam ne yéen ànd ak Ami Ladiane, yéen it jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Muy sama jabar yi, di sama jabar yi mag yi, di mbokk yi nga xamante ne dañoo bokk Ladianeen te dëkk Sébikotane, muy góor muy jigéen, ñëpp ñëw nañ. Waaw, wallahi dama waaru, ndax dañu xëjuñu fi. Biñ ñu organisé lii, sama papa nee na woon xalaatoon na ne nañ kat duñ xaj fii, man xalaatoon naa ko. Biñ ma ko waxee na ma nañ dem defee ko fële suñu kër gële nga xam ne am na bayal bu yaatu, mën nañ faa tànt lu ñu neex, ñi defee ko foofa. Bi ko famille bi yëpp xalaatee nañ ko fa defee, man leen li ngeen wax lépp rafet na, d'accord naa ci, waaye tuur bi dafa am nu muy tëddee. Ni muy tëddee mooy dafa am luñ loo xam ne dañ koo tëral ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci bopp bi, mooy fépp fu ñuy defee tuur ba ak fu mu mën di doon, ka fa gën a nekk mag ci famille bi ca këram lañ koy defee, donte ne benn néeg moo fa nekk. Ñun pare nañ, buñ ñëwee ñun famille bi yépp ñu daje tëdd ci benn malaa ba set, ñu def suñ tuur, waxtaan, tasaaroo. Loolu moo waral, mais am nañ fu yaatu foo xamante ne fii wallahi mën nañ faa tàntal àdduna, waaye lii mooy programme tuur bi, moo tax ñu defee ko fii ci kër gi, fekk suñ kilifa def lépp nag ci ndigalam. Loolu moo waral ñu def. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi ñaanal ñëpp Yàlla. Képp ku fu waay jógee ñëw fii, tànk yi nga ñëwee ak tànk yi ngay delloo, Yàlla na la ko Yàlla defal yiw. Gis nañ waa Linguère, gis nañ waa Nooto, gis nañ waa Nguraan, gis nañ waa Fuuta, wallahi gis nañ ñëpp, gis nañ ñëpp. Gis nañ suñu doomu baay bii nga xam ne moom kenn gënu koo sori fu mu jógee, mu jógee ba Mali, muy Abbas Ladiane. Famille rek ñor ko, mbokk rek ñor ko, mu déparé Mali barki démb ba léegi mu nekk ci àll bi.
Keroog ba 2 heures du matin ñoo ngi wax man ak moom. Ma départ dem jëli ko jam ñaajo, borom oto bi ko doon indi jàllale ko Boo Maraîcher, mais fajar la départ Boo Maraîcher ñëw ci kër gi. Waaw, ñu sant ko bu baax, beral ko ngërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tànk yi mu jógee Mali ba ñëw fii ak tànk yi muy delloo, lépp lu fiy suuf diggante fii ak Mali, yàlla na ko Yàlla defal yiw, xëpp ko ko moom mbokk yépp. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla def ko. Di gërëm it ña ma bokk ak nekk Espagne, te suñu papa Pape Demba Ladiane jiite leen, nga xam ne ñoom ci seeni kàddu lay waxee. Dama leen di wax na leen man du ma wax ci sama kàddu bopp, parce que man awma lu may wax, ndax ndaw laa loo xamante ne ni dama jóg ngir defar. Dama bëgg ngeen ñaanal ma Yàlla bu ma saytaane fakkatal ba dara di ma gàllankoor. Ma ñëw ci seeni kàddu, di wax ci seeni kàddu, di doxit ci seeni tànk. Muy suñu papa Pape Demba Ladiane jiite leen, sama papa As Ladiane Norvège, ba biig moo ngi wax ak man, ba barki démb ñoo ngi wax, mu ne ma ba dernier moment man maa ngi yaakaar ne danaa fekkee si tur bi. Ba biig ci guddi la ma woo na ma benn lu tuuti rek moo ma tee fekkee si tur bi, waaye dogalu suñu borom la, yal na ko Yàlla fay. Suñu nijaay daam moom itam ma nga foofu, nijaay Ousmane Ladiane, kenn amut seen fay. Waaye Espagne yëpp kenn ku nekk yëg na ci famille bi nga bokk rek, taxaw nga na nga war a taxawee, donte nu munoo ñëw. Waaw, ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla lépp luñ man ren Yàlla nañ man déwoon lu ko ëpp, ba fu ñu defee tuur ñi fekkee ko. Suñu bàyyi ale Ladiane ca Tiwaawoon munuñ ko ñàkk a tudd, ndax dañ ma dëgëral, dañ ma may fit, dañ ma may jom, ba tax lépp loo xamante ni soññaan naa ko rek ma ñeme ko, parce que ñoom ñooy suñu kilifa nag, ñoom ñoo ñu taawu. Buñ ñu joxutoon fit lii lépp duñ ko ñeme, waaye buñ waxee rek ñu ne ma demal, man leen kon man maa ngi dem ci seeni kaddu, du ma tiit dara. Boobu ba léegi tiituma dara. Yaakaar naa ne képp ku fi teew fii ci kër gi, ah xëy na de tour bi nañ bëggoon mu réussir ko, xam naa réussir wu ko, loolu xam naa ko, ndax waroon na fi gën a taaroo, waroon na fi gën a taaroo. Waaye loolu lépp li ko waral mooy dëkk bi dafa bëri, dañoo fekk mu bëri ay programme, dëkk bi yëpp ay programme la, niñ ko bëggee woon lépp amee wuñ ko ko. Waaw, waaye nag lu ci dëng rek ñoo ngi koy jéggalu, xam ne matadik doomu aadama la, waaye bëggoon nañ mu jub. Suñu mbokki kër baasin yi ñoom itam kenn du ñoom, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, ñoom ñëpp ñëw nañ. Bi oto bi gaaree sama yaram dafa daw. Waaw, ñëpp a ñëw, fu waay jógee rek, jigéen ñëpp gërëm naa leen, góor ñëpp gërëm naa leen, kilifa yëpp sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Man daal la ma leen waxoon rek, bañ ko soññaanee, nee woon naa leen man may bay, nangu naa ne may bay faalu Ladianeen. Nee naa ba kii mujj ci famille Ladianeen ci groupe bi Ousseynou Ladiane lay doon. Bu ñëpp quitté woon ci lay nekk, bu ma ca desee man dong nag ak gisuma kenn ku ñëw ma doog a quitté. Waaye man maa ngi Ladianeen, ndax damay wax ne képp ku ne ma santoo Ladiane rek ma futtee ko defanteeg yow. Kon man lépp lu Ladianeen di woote maa nga ca biir. Ladianeen jii daal bu ñu doon woote ndaw rabin, saay doom ji moom fii la may fekk ma toog. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Turam ak santam. Waaw, di nuyu sama jarbaat bi ak Paate ñëpp rek, Abbas Ladiane, ñoom ñëpp fu ma limee rek du ma damay juum, waaye maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, Abdou Ladiane ñoom Joxaw Saalu, Abdou Thiaroy Xorom, di nuyu Modou Fouta, ñoom ñëpp, di nuyu bokk yëpp daal, Abdou Ladiane Joxaw Saalu. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax daal affaire bi moo wax dëgg Yàlla réussir na. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu sunu mujj évité, Yàlla nañ ko def ay ati at ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maa ngi nuyu bokk yëpp nag, di siyaar ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Dama mënut a wax nag, moo tax dama mënut a wax.
Koo xamante ni yaa ngi dëkk Sébikotane wala képp koo xamante ni aussi itam mbokk nga, di nuyu aussi itam délégation yi nga xam ni yëpp ak fu nit mën a jóge, rien que pour dundal famille bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal aussi itam buur Yàlla defal leen gudd fan gu ànd gu wér lool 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 lool. Waaw, di ñëw nag vraiment ci li waral, di ñëw nag vraiment ci li waral ndaje bi, ndax itam ndaje bi daanaka ay ndaw ñoo ko sos, te tam objectif bi rek mooy naka la ñuy def pour dajale suñu famille.
Parce que constat bi nga xam ni ñun ñëpp kenn ku ne si ñun def na ko, mooy kenn ku ne fa nga nekkoon, boo nee Ladiane laa sant, da ngay jàpp ni da nga cee wéet trop. Alors que Yàlla dañoo defal famille boo xamante ni famille bu riche la, et puis famille la boo xamante ni dafa dispersé woon. Kon donc ñun suñuy rôle, suñu rôle en tant que ndaw mooy fexe ba nu rassembler sunu famille. Te yaakaar naa ne tam loolu weetuñu ci de, weetuñu ci, ndax itam biñ ko yëkkatee la suñuy bàjjen jug, suñuy papa jug, suñuy maam jug, képp koo xamante ni rek ci famille bi nga bokk, nga takk sa ndigg ànd ak ñun ci combat boobu, parce que xam ni combat bu noble la. Parce que tey jii yaakaar naa ni kenn ku nekk li ngay rêvé mooy noo fexe ba say mbokk dajoo, noo fexe ba say famille àndandoo nekk benn. Kon jàpp naa ni loolu buñ ko yëkkatee ba mu egsi fii, du ñun ñi nga xam ne ñoo porté woon combat bi rek, mais dafa am ñoo xamante ni ñoo nekkoon suñu ginnaaw, te ñoo xamante ni aussi jafe nañ ñu gis leen, parce que tam seenu oyof la rek, dañoo bàyyi lépp Paate ci kanam ni ko doxalal. Donc kon bu ñu egsee fii rek dañuy wax alhamdulilah rabbil alamina, di sant kilifa yooyu nga xam ne tey jii ñoo ngi woon sunu ginnaaw di boose ba affaire bi egsi fii. Bi ci des itam mooy di am mbégte rek ci ndaje famille yi nga xam ni Yàlla def na yëpp mu jaar fi. Bii mooy suñu quatrième édition, mooy suñu quatrième édition, parce que bi ñu njëkk a def ñoo ngi ko def woon Ndawende Jalaw. Beneen bi ñu ci toppee itam ñoo ngi ko def woon Kër Basin. Beneen bi ñoo ngi ko defee Fouta, dëkku ñoom Mamadou Fouta, suñu papa Mamadou moo teew nii, moo ñëw présenté teew. Li mu ñu waxoon mooy kat incha allah man kat nekkuma ci réew mi, France laa nekk, mais fu ngeen koy defee rek ñaan naa Yàlla teew. Muy que Pape Abdou aussi itam ñu koy ziar de passage, parce que moom itam gis nañ ne à chaque fois nekkul ci réew mi, waaye gis nañ li ko affaire bi jaral, ndax daanaka kàddoom sax liñ koy dégg ci groupe bi bariwul, waaye saa su nekk moom may jël ci suuf di ma orienté, di ma wax doxale nii, di ma wax defal nee. Ku ci mel ni tam sama grand dame muy Dame Ladiane ak grand Oumar Mële, vraiment tam ñoom ak grand Abbas mi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ndax itam tey jii ñoo ma tànn, man musuma volonté wu ni man damay jiite Ladiane Family, mais ñoom ñoo constaté gis ni kat vraiment ni ma Paate taxawal ci kanam, ñun lépp loo xamante ni suñ xel la wala suñ doole la daan la ci accompagner ba vraiment mbir mbelee nii nag, kon dañuy xam ni ñooñu la. Mais tax nag di jaajëfal ñëpp nag, parce que ki gën a ndaw ba ki gën a mag rek jàpp naa ni buñ li ñuy def buñ ci amee réussite, je crois que ñoom ñoo ci bay seen waar. Kon daal message bi ñuy lancé mooy ñu àndandoo nekk benn, parce que atam dafa jot. Képp koo xamante ni dañuy constaté àndoo ak say mbokk itam, da ngay dem ànd ak mbokki jàmbur rek. Kon yaakaar naa ni boo amee famille bu riche nii Ladiane neen ñuy doon ñoo xamante ni ay valeur rek leen feese, ñi fi jiitu yaakaar naa wax nañ ko, muy ku ci mel ni kilifa diine bi wax na ko, muy ki ku ci mel ni suñ papa yi nga xam ni vraiment ñoo jëkk ñooy wax itam wax nañ ko, muy ku ci mel ni Maxtaar Ladiane mi yaakaar naa ni moom itam cité na lu mel noonu. Kon ñu xam ni àdduna nit ki mënul am lu ëpp valeur. Waaw, nit ki mënul am lu ëpp valeur, parce que am na jikko yoo xamante ni boo ko amul sax sa diine matul. Kon bu la Yàlla mayee yéen jikko yi, yaakaar naa ni loo ci dolli rek da nga doon musulman akkan. Kon nag ñu gën a góorgóorlu ci loolu, di nuyu aussi itam vraiment suñu bàjjen yi, vraiment di leen wax mention spéciale, parce que itam mënoon na ni ñun ay mag lan, duñ ànd ak ay ndaw, parce que am nañ leneen lu ñuy def. Waaye itam bi ñu xamee ni que ndaw yi kat li leen yitteel mooy lu ñu def ba dajale suñu famille, vraiment dañoo takk ñoom guddeeg bëccëg, ànd ak heure boo leen woowee da nga leen di jot, heure boo leen soxlaa da nga leen di jot, heure bu nekk ñoo ngi ci ànd ak ñun, di ñu conseiller, di ànd ak ñun, di kaf, di ree. Vraiment loolu itam dañ leen ci sant bu baax a baax a baax a baax, di sant vraiment jigéen ñëpp, muy ndaw muy mag, vraiment seen taxawaay daal am na solo. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di am nag di wax nag vraiment moom tey ñun dañoo am mbégte, moo tax sax jàpp naa ni kàddu yi xam naa ni déggin bi mooy loolu, waaye nag ñuy jéggulu xam ne itam dafa mënul ñàkk ñu jël kàddu, waaye koy itam daanaka suñ kilifa yi ñu jiitu wax nañ lépp. Wax ji daal mooy ñoo ngi remercier ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di remercier nag sama grand frère muy Ali Ladiane. Jàpp naa ni moom du wax ci biir groupe bi sax, waaye yaakaar naa ne bu Paate nekkee ci groupe bi di wax guddeeg bëccëg moo ko jox autorisation boobu. Kon donc ñu koy jaajëfal, di jaajëfal njabootam, di jaajëfal sama bàjjan Ngóone nga xam ni mooy sama magu papa.
Comme ni ko Pape Cheikh Mor waxe woon rek léegi, yaakaar naa mooy kilifa Ladianeen fële ca Ndewen. To kon donc bu àndeek ñun malgré wérut, mais mu ba ma ko waxee rek la ni ma ah loolu kat Pathé force na naa dem, te mënoon na ma gàntu ni kat wérul, te ñëpp xam na ni wérul. Waaye nag bu defee loolu damay jàpp ni ah bëgg famille bi moo tax mu def ko. Xam ni tam dajale famille yaakaar naa ni dafa bokk ci jaamu Yàlla. Kon daal ñu gën a góorgóorlu, gën a àndandowaat, gën a nekk benn, xam ni vraiment li ñuy def lu jara def la. Kon donc ñoo ngi daal am mbégte di jaajëfal képp kilifa goo xamante ni vraiment da nga déplacé pour ñëw ci tour bi nga xam ne ñoo ngi ko defee Sébikotane. Di la wax daal lépp luy xéewal, lépp loo xamante ni pay la, yal na la ko buur Yàlla fay. Di jaajëfal nag vraiment Ousseyn, muy koo xamante ni kenn la koo xamante ni détermination jàpp naa ni moo tax sax waa Sébikotane tey jii mën a jot tour bi. Kon nag tey gis naa ni tam engagement bi nga xam ni aussi def na ko, gis naa ni tam aussi famille bi nga xam ni ñëpp ñoo ngi ci ginnaawam pour jàppale ko pour bis bi mën a réussir. Kon jaajëf sëñ Ousseynou, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax daal vraiment Ladiane Family kontaan nañ ci yow. Ah tour bi nag comme ni ma koy waxee rek, fu ñu ko mën di def ñu xam ni ndaje bi Ladiane Family moo ko moom, du dëkk bi ñu koy defee. Li objectif bi mooy ñu wër Sénégal fépp foo xamante ni sunu maam dëkk na fa, ñu dem fekk ko fa, wàcceel kaamil, ñaanal ko, ñaanal njaboot gi, ñaanal Sénégal yépp. Loolu lañ fas yéene def incha allah. Te ñoo ngi ñaan mag ñi nga xam ne ñoo fi teew ñu ñaanal ñu ba nga xam ne objectif boobu ñu am pour dajale suñu famille, Yàlla defal ñu ko. Vraiment ñoo ngi sàkku ci ñëpp ñaan. Waaw, kon daal di wax daal ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax itam nag mbir yi day continuer, parce que ci kanam xam naa bu ñu añee ba pare incha allah ah daañ ñëw waxtaane sunu bi, waxtaan boo xamante ni sunu biir la, waxtaan boo xam ni programme yi nga xam ne aussi am na ci Ladiane Family. Parce que atam teguñu rek ni daan dox mbokk, mais bi ñu doxee dañuy dox mbokk gi ba pare dañ cee teg benn association boo xamante ni day yëngutu ci wàllu solidarité. Parce que ay mbokk buñ àndee ba pare duñ jàppalanteet, daanaka day xaw a doy waar. Kon donc ndax benn groupe buñ àndee, c'est vrai, bien vrai que am na ñoo xamante ni xëy na wéruñu, wala am na ñoo xam ne seen doole jotul seen poos, wala jafe-jafe mën naa arrivé kenn ku nekk. Moo waral association bu ñu teg ko. Xam naa bu ngoonee ñoom Abdou ñi nga xam ne ñoo ko piloté ak ñoom Maxtaar daan ci ñëw pour gën a yaatal. Kon daal li ñuy wax mooy képp koo xamante ni ci famille bi nga bokk, vraiment ñoo ngi lay woo ñu àndandoo liggéey bi. Di wax nag mention spéciale ñi nga xam ne tey jii dañoo nekk Europe, vraiment ñoo ngi leen di ñoom, ndax saa su ne lépp lu ñu woote ñoo cay jëkk. Bu dee seen poos ñoom ñooy jëkk a làmb, bu fekkee aussi itam xalaat ñoom ñoo koy jëkk a joxe. Kon donc vraiment te lu ci bari sax xëy na daan bëgg a teew, mais duñ seen xëy na seen kii du leen ko permettre. Te mënoon na ni comme ñun duñ teew rek, vraiment duñ ci jonn di cotiser. Mais kon bu ñuy def loolu ngir dundal famille bi la, ngir vraiment famille bi àndandoo, ngir famille bi nekk ci benn. Jàpp naa ni kenn ku nekk tey jii mission bi loolu la, mooy kat ñun ñëpp kenn ku nekk bis boo xëyee rek question bi nga war a poser sa bopp mooy nan laa war a def pour que vraiment famille bi nekk benn, nan laa war a def pour famille bi àndandoo. Parce que famille boo xamante ni que luñ bokk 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 te xamante wuñu, àndandoo wuñu, nekk benn, daanaka mbokk googu dañ koy tudd rek mais duñu jariñ dara. Kon nag nañ góorgóorlu xam ni vraiment Ladianeen ni ko ñëpp waxee rek mooy dafa nekk famille bu valeureux, famille boo xamante ni valeurs yi yu réeroon boo ko dee seet da nga ko ca fekk. Kon yaakaar naa ni ñuy sant Yàlla ci loolu aussi itam, di ñaan daal di gën a góorgóorlu pour que suñu famille àndandoo nekk benn. Di ko sàkku nag ci kilifa yëpp yi nga xam ni tey jii ah ñoo ngi toog ci jotaay bi. Kon nag bref di mënuma dem nag te gërëm ma sama soxna, muy vraiment soxna Binta Gueye. Waaw, muy soxna soo xamante ni vraiment tam jàppale na ma ci liggéey bi. Waaw, jàppale na ma ci liggéey bi parce que atam heure bu nekk laay téye sama vocal di vocal, te mënoon na cee mer wala mu def ci dara. Kon dem guddi gi danaa am na demee moom cër boobu doo leen ko dégg. Kon nag su defee lu mel noonu vraiment moom itam dañ koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yal na ko Yàlla may njaboot gu barke.
Di ko ñaanal Yàlla ak sama yaay Maodo Mële, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan.